Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xam naa ni dina am ñoo xam ni ñi ñu koy faral di waxe rek, bu ñu ma gisee may def vidéo dina leen jaaxal. Maa ngi koy wax ak sama benn xarit léegi, ma ne ko sama waa kër dama leen di sàcc. Xam naa ne bu ñu xamoon fu may def sama téléphone, nangu nañu ko ngir dox sama digganteeg génn di wax ci dara, ndax daanaka 2 fan yëpp yaram wi daanu sama kaw. Waaye nag fekke muccul, te li nga xam ni moom la ñu jël def ko muy ab taxawaay ci réew mi, ku Yàlla dogal nga nekk ci, gëmuma ne sag noppalu tàmbali na wala jege na, ndax nag réew mi nii la bindoo, saa yoo xëyee suba dal ci lu bees. Na ko mbokk ma doon waxe rek, saa yoo nee jàmm ngi xew, jigéenu wérul di yéeg poto làmp, mooy réewum Sénégal mi. Ñu tàmbali ci kàddu yu gàtt rek jëm ci coow loolu nga xam ni moo topp Pape Cheikh Diallo ak ñamu àndal. Mu mel na am na lu ci bees ci sama nopp loo xam ni bi ma ko déggee daal njàqare laa am. Waaye ginnaaw bi am mbokk moo xam ni mi daf ma yónnee benn document boo xam ne bii kuréel gi nga xam ni mooy saytu lu jëm ci wàllu wéradi jooju ñuy wax sida, wax ne diggante atum ren ak daaw yokk na fi yokk goo xam ni gii ku jéggi dayo, te fekk na wopp jooju at yi ci ginnaaw rek déggoon ngeen ñu ne dellu na ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. La ca xew yépp nag ci politique am na lu ma ca xamoon ca jooja jamono ba ginnaaw bi, ndax xam naa ne am na nag lu laxasu woon ci coowul sida. Loolu nag fii du jotaay bi. Loolu ñu ci wax nag tudd ci sida, wax ni am na ci ñoo xam ne ñii dañu ko am, xam ko ba pare wëlbatiku nag di jëflante ci anam yooyu nga xam ne déjà anam yi rekk bon na, ñaaw na, yiwadi na, waaye boo ci boolee jëf joo xam ne ji mën nga cee gaar bakkanu jàmbur, là ça devient inquiétant. Su ma ko mënee yemale foofu ci inquiétant, ndax nag sida ku ne xam na ni moom ku Yàlla nattoo mu dal sa kaw, boo amul chance lool sa dund dootul yàgg. Kon nit ki bu ko amee xam xel ne am na ko ba pare wëlbatiku dem di jëflanteeg ay nit lu leen ko mën a wàll, loolu nag mbir mi kon day am beneen ampleur, dafay am beneen melokaan, dafay am beneen gis-gis bu ñu ci war a am bu bokkul ak biñ ci gisoon bu njëkk bi. Nga xam ni mi ngi yemoon ci jëf joo xam ni ji histoire àddina ba ko suñu borom di wax ci Alxuraan, dafa ne ndax yéen da ngeen di jëf-jëf joo xam ne ji kenn mësu leen cee jiitu. Jëf la joo xam ne ji jëf tiimu ko ci ñaaw, waaye nag buñ ca boolee nag bakkanu doomu aadama, Bakkanu nit mise en danger. Waxuma la sax mise en danger, ndax moom ku feebar feebar buy wàlle mën a faat bakkan, nga fexe ba wàll ko nit, yamatul ci wàll nit rek de. Crime la, crime la, maanaam rey bakkan, faat bakkan, ànd ak tey ko ak jublu ca. Kooku nag dafay doon meneen mbir nag. Li wér te wóor daal mooy la góor ga doon wax: jamono jii daal jamonoy gàtt tànk, gàtt làmmiñ te néewal say bëgg-bëgg bi la. Képp ku ko sàlloo mën nag, xam naa ne taxula mucc, waaye mën na laa mayees lëf. Doomu aadama yi nag munta wax ni moom jullit la ban ba pare nekk ci bakkanam. Jullit laa, bu Tabaski jotee ñu gis la nga sol say garam mbubu, bu koor jot, korite jotee nga sol say garam mbubu, bu ñu demee jumaa ja fekk la fa, lépp lu ñuy tudd diine ñu fekk la ca. Ba noppi yow xeetu caay-caay gu Yàlla tere rek yaa nga ca. Kooku moom yow yaa tudde sa bopp jullit, mais doo jullit. Voilà, di lekk alalu jàmbur, di njaaloo, defu ngóor jigéen, naan sàngara, ci caaxaan ak i fo dong lañ lay fekk. Yow kay yaa boole sa bopp ci diine ji, yaa ci boole sa bopp. Waaye suñu borom moom du nangu jooju diine, ndax nag diine ji pour nga jag la ci wàllu jikko. Julli gi nga xam ni gi mooy ponk diine ji principal, inna solata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli kay bu mënta dox sa diggante ak caay-caay, mooy kon yow julli woo. Kon il faut que nag ñu bàyyi xel ci ni jullit daal dafa am yoo xam ni dafa war a moytu ñu ko cay fekk wala ñu ko cay dégg. Loolu moom mooy li wér. Fa la ñuy yemandi ci coow loolu ba ci ay jamono. Li nga xam ne nag moom moo ëpp solo ci suñu waxtaanu tey mooy étudiants yi. Étudiants yi nag, nguur gi am na lu ñu war lool. Président Ousmane Sonko, waxoon naa leen fii ci benn waxtaan bu yàggul ne leen maa ngi koy mayandi aw lay. Premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi koy mayandi aw lay ci kaw lan? Xëy na ab am na fu sañ-sañam, pouvoir am yem, waaye ci kaw mayandi googu yépp nag mooy chef du gouvernement, moo yilif ministre des Finances, yilif ministre de l'Enseignement supérieur. Kon situation bee nekk ca université mënta wax ba ragg ci deram, wala boog mu génn publiquement won ñu ay këyit yu wér yuy wone ne moom joxe na ndigal ngir ñu fay boursu étudiants yi, parce que moom rek kay problème bi. Tous les problèmes à l'université gravitent autour de cette question. La xew université weesuwul yoral ay xale seeni bourse ba pare lànk ne doo leen ko fay. Coow li loolu la di. Te loolu moom Ousmane Sonko waxoon na fi vidéo bi sànq rek, gis naa ko koy teg ne mënuñoo nekk ci fii àddina toll ñuy coowati ci coowu fay nañ leen seen bourse ak fayuñu leen seen bourse. Am na ci bourse yu ñu supprimer, d'accord naa, bu ñu xoolee def audit gis ne kii nekkatu fi, kële nekkatu fi, nangam nangam, ay ca ñu dindi ñi ci bokkul. Réew mi ku koy comparé ak réewu tubaab yi naan foofa sax élèves étudiants yëpp amuñu bourse, dama ne sa doom daa bokkul ci étudiants yi, sa doom moo ci bokkul. Waaye bu ci bokkoon doo ko wax. Nekkuloo ab baadoola bu dëkk ca gott ba, doomam war a jàng te amul lu mu ko fayale. Xam naa fii ci Louga ay cas spécifique. Kenn ki rek tey jii la gonte ci sama kër gi, jàng ba am sa bac, gisoo ndey, gisoo baay, ñaar ñëpp faatu nañ.
Amuloo mag ju la dimbali, amoo nijaay ju la dimbali. Nu mu mujj def? Arrêté ay études am, arrêté ay études am, mënul dem. Dafa obligé di dem di def ay cours du soir, di xarmat ndeyjoor ak càmmooñ, la mu mën ak la mu mënul, ndax as gor la, mënta toog, mënta def leneen itam, mënta dem defi leneen lu dul loolu. Xoolal leen ma bii toor nga xam ne teg nañ ko ab xale te mu waroon a am bourse, te bu amoon bourse sax dem Dakar, amul fu mu dëkk. Waaw, yéen ngeen ne lee da ngeen koy xañ nit ñi ba muy jur coow, ñàkk fay gi. Ñoom ña nga fa, ña fa nekkul xëy na ñu ne d'accord, waaye koo xam ni kii daf ci am droit, nga xañ ko boursam ba mu génn di ko revendiquer ba université ba mel nee mu mel tey jii. Loolu de wax dëgg Yàlla moom du leen jural jàmm yéen, du leen jural jàmm de, du leen jural jàmm. Képp koo dégg nag muy wax ci waxi étudiant ak arrogance, dañoo réew ak dañoo ne loolu yépp du ñàkk, parce que xale nag moom kuy xaar ci moom mu yaroo dëgg-dëgg à 100 %, xamoo li xew. Ku ne xam na lu ñuy wax fougue de jeunesse. Ñun ñi ñépp jàngoon ak ci ba nga nekkoo étudiant, boo nekkee ci leneen it, nga nekk ci atelier, am na fooy toll foo xam ne ngay yaakaar ne bu asamaan si wàccoon nga yenu ko. Loolu gune gu fa ndaw mu ne jaar na fa. Waxatuma laak nag boo xamee ne dañoo jàkkaarloog yow nag di jalgati say àq. Lii moom war nañ ko lijjanti. Xaalis boo xam ne bii yow dañ ko budgétiser, ngay fay ñees ña ci des seen bos ba pare, ñii nga ne ñoom seen bos day tardé wala day wër-wëral. Su fekkee ne da ngeen a am beneen problème boo xam ne bii moom ngeen am ak étudiants yi, da ngeen koy wax ñu dégg. En tout cas daal mbir mi moom mi ngi bëgg a ëppi loxo, ngi bëgg a ëppi loxo. Am na ci ku ma wax sànq ne ma am na ñoo xam ne ñii 2023 wala 2024 la ñu tàmbali woon seen master. 2024 dugg nañu kon 2025 ba ñu ngi ci 2026, seen master boobu jeexagul. Am na ku ma wax sànq loolu, reste à vérifier. Waaye bu amee nga xam ni kon àddina tukki na Sénégal. Master benn at nga koy def, master 1, def sa master 2 une deuxième année, après nga dem ci seen yeneen i yitte. Loolu nag bu fekkee ne chevauché na ñaari année, yow yaay responsable, yow état, yow yaa war a fexe ba kooku moom le temps ba mu fay def moom, yow yaay régler problème yooyu. Kooku sa affaire la, parce que yaa ko fu téye mu tardé, bàyyi professeurs yi ñu tardel cours yi wala am yeneen raison yu ñu invoqué yu tax cours yi ak tardé. Kooku yow état yaa koy lijjanti. Su boobaa dootuloo calculer ay année, mais durée bi yaa ngi koy calculer ci temps bi nga xam ne bii moom la étudiant bi waroon a def. Su fekkee ne dafa débordé, kooku yow état yaa jël sa responsabilité. En tout cas lii moom du ñàkk danañ ci dellusiwaat sax ci lu gën a yaatu, parce que nag war nañ ci wax nag et de façon définitive mu jeex. Su ngeen mënee fay bourse xale yi à temps, ngeen fay ko. Su ngeen ko mënta fay, ngeen xam ne mënu leen ko, ngeen tëj université yi, nit ñi dem ci leneen. Mais c'est modique somme lii nga xam ni moom la ñuy jox ay étudiants, du ay milliards te ngeen di séddale ay milliards. Barki démb lañ fi jox joueurs yi ay milliards. Bu ngeen ma wax itam ne ma la ma waxoon rek, ñoo ko lig, ñoo ko jëli ci coupe d'Afrique bi, ñoo leen ko fay. Léeg-léeg loolu du raison, parce que c'est l'argent du Sénégal, c'est pas l'argent des joueurs, c'est pas l'argent des joueurs. Loolu waxoon naa ko, defe naa ne ñi am xel di ko jëfandikoo xam nañ ko, parce que joueurs yooyu bu ñu demee mën a jëli coupe, on les a préparés, on les a mis dans des conditions avec l'argent du Sénégal. Xaalisu Sénégal moom la ñu préparé. Kon Sénégal a investir, xëy na nag mën nañ caa ruusal lu dem ci ñoom, waaye nag loolee buñ ko defee war nañoo bàyyi xel ñi nga xam ne nag ay baadoolo lañu, ay néew ji doole lañu. Waaye réew moo xam ne mi dimbali ko am rek ngeen fi nekkee, ñi am daal ngeen di gën di soqali, baadoolo yi ngeen ne aca ñu naq leen ñu dee. Gis ngeen réew mi, je le dis en conclusion de cette vidéo, fi ñuy mujj mooy jëlantey kurpeñ. Fa la ñuy mujj, jëlantey kurpeñ. Gis ngeen li étudiants yi di def nii, benn image la ci.
Jéngu bi ma leen doon wax bërki démb, ragal naa ne fa la ñuy mujj, parce que nag nit boo jàppee ci tànkam mën nay négocier, nga téye ci loxoom, téye ci mbaggam, mën nga ko wër ndombo, loo ko def muy seet num ca génne. Waaye gis nga bés boo téye ci boleem gii, mu xam ne yow say pexe jubatul, lu mu xam dana ko jëflanteeg yow. Te kat lii ma gis moom foofu la jëm. Faites très attention, bu leen yaakaar ne ay dof ngeen amal affaire, ay nit njaay ngeen amal affaire, wala dof yi ngeen amal affaire ci këri nit la ñu xëyee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.